Faslu li ab dog la fii kayfiyati qadaa ma ci melow fay la nga xam ne faata raw na xalfal imaam yi ci gannaaw ilimaan. Dog bii da ciy wax boo dikkee ànd ak kenn mu lay jiite ak julli, fekk nag am lum la rawee, bu sëlmalee noo war a faye loolee mu la rawee. Ba tey ci lay waxaale julli gu ne waxtoom fan la tàmbalee ak fan la yam. Aw jëpp waralal xalal ma amoom ci maamoom añ yaqdiya mu fay maa la nga xam ne xadd faatahoo raw na ko xalfa imaamin ci gannaaw ilimaan xuddima joj jiite lef na ko. Mu ne nag su amee ku lay jiite ba nga ñëwee fekk am lum julli ba noppi rawe la ko, bu sëlmalee da ngay fay loola, waaye du sëlmal rek yow itam nga daal di sëlmal. Asubhu suba waqtuha waxtoom la dal ahbaari fa fóoree min saadiqil fajri mi ngi tàmbalee ci aji dëgguy fajar ilal isfaari ba ca set ga. Bu dee ci yoonu Maalik waxtu julli wu ne dañ koy def ñaari xaaj. Xaaj bu njëkk bi moo tudd muxtaar, nga xam ne su amul benn ngant war nga caa julli balaa jeex. Boo ko bàyyee ba mu jeex julli woo ca te amoo woon benn ngant da nga yenu bàkkaar bu diis a diis. Xaaj ñaareel ba moo tudd ad darooriyu, bàyyi ko ci ad darooratu bi firi lor, maanaam ñu amee ay ngant amee ay lor ñooy julli ca xaaj ñaareel boobee nga xam ne ñoom duñu am bàkkaar ci yeexe ga ñu yeexe ba àgg ca xaaj boobee. Julli suba waxtoom mi ngi tàmbalee ci bu fajar xaree ba leer gi tasaaroo, foofu la muxtaaram tàmbalee. Muxtaar maa ngi yem ci bu bët dee seet ba nga xamee ne boo séenee kanamu nit te muurul kanamam nga daal di koy xàmmee ne kii kat diw la, foofu la muxtaar ma yem. Daroor yi nag tàmbalee foofa ba catu jant bi génn. Bu catu jant bi génnee rek waxtu suba léppam jeex na, ku julleegul ba booba fay bor moo des, waaye waxtoom dara destu ca. Fa in yafut ka ndeem raw na la rakxatun benn rakka min haa ci suba fakum jógal bi xëyri takbiirin ci lul kàbbar idan boobee. Waji te nga dikke bi ummi kitaabi rabbika ci ndeyi téereb sa boroom wa suuratin aku saar maxa jahrin ànd ak biral. Wala taqunut te bul xunóotaat isama waqaxa ndeem tàbbi woon na, mooy ndeem amoon na rek. Suba moom ñaar rakk dong la, benn képp leen ci mën a rawee, bu la ci rawee ñaar moom fekki woo ci dara. Mu ne kon nag suba boo dikkee fekk ilimaan rawee la rakk bu njëkk ba nga fekkee bu ñaareelam, kon bu ilimaan sëlmalee boo jógee ba taxaw da ngay jekki-jekki tàmbalee jàng fatiha, bul wax allahu akbar, da ngay jekki-jekki tàmbalee jàng rek fatiha, boo noppee teg ca saar te biral ko. Ndegam nag fekke woon nga rakkam ñaareel te fekke woon nga xunóot ja boole ca, du aajoo rakk bi ngay fayee nga di ci xunóot. Bu fekkee ne nag rakkam ñaareel ba fekk nga ko jàpp ci wóom yi waaye fekk wu xunóot ja, kon rakk bu njëkk bii ngay fayee na nga ci xunóot muy sa xunóot yow. Kon loolu mooy suba benn rakk rek moo la ci mën a raw, te bu la ci rawee noonu ngay def. Wa waqtu zuhri waxtu tisbaar min zawali shamsi mi ngi tàmbale rëccug jant li aaxiril qaamati ba ci mujjug taxawaay ba duuna nukkurin ci dul weddi. Muxtaarum tisbaar mi ngi tàmbalee ci bu jant bi rëccee. Bu jant bi rëccee yaa ngi koy xàmmee ci ker yi nga xam ne boo xëyee day féete sow, day wàññiku rek, di wàññiku di wàññiku di wàññiku ba yàgg nag mu ne tekk wàññikootut. Ba mu ne tekk wàññikootut mën naa am ker ga jeex tàkk, mën naa am itam mu des, waaye ba mu ne tekk rek tegtal la ci ne jant bi rëcc na. Du tax nag ñu julli tisbaar fa saasa. Bu fekkee ne ker ga dafa jeexoon tàkk dañuy bàyyi ba ker sosuwaat ba def lu mel ne as keppaar ñu door a julli tisbaar. Su fekkee ne itam ker ga desoon na dañuy bàyyi ba ker ga jëlërbiku ba def as keppaar ñu door a julli. Foofu nag fa la muxtaarum tisbaar tàmbalee, dana dema dem ba soo nattee takkandeer bi mu gudde ne boroom takkandeer ba.
Nit moom ab taxawaayam daañu ko tollooleeg ñeenti xasabi boppam wala juróom-ñaari ndëgguy boppam. Kenn ku ne daal bu nattee ñeenti xasabi boppam mooy tolloo ko taxawaayam, mbaa nga ne bu nattee juróom-ñaari ndëgguy boppam mooy tolloo ko taxawaayam. Kon nag waxtu wa tisbaar jote woon, boo gisee takk ndeer ba yokko yokku ba gudde ne boroom takk ndeer bi, ne bu dee yowa la yokk ca takk ndeer ba gannaaw ba tisbaar jotee mat na sa ñeenti xasab, xamal ne kon foofa la muxtaarum tisbaar yem. Takkusaan nag mooy tàmbalee foofee. Daroor yiw tisbaar nag foofu nga ne fi la muxtaaram yem, fi la ak daroor yi ci tisbaar di tàmbalee wéy nag ba jant bi bëgg a so. Jant bi bëgg a so ba nga xam ne genn julli moo ci xaj, la ca des dañ koy moomale takkusaan mu mujj te bàyyi tisbaar, ne moom boo àggee ci daroor yiw takkusaan moo ko tisbaar mi ñoo koy ànd nag wéy rek wuti jant bay so. Fa in yafut ka ndeem raw na la rakxatun benn rakka min haa tisbaar faqum jógal bi xayri takbiirin ci dul kabar, wa ji te nga dikkee bi xayri ummin ci ngën ji ndey, wa suurin aku saar siran ci yelu, wajlis te nga toog ba adaxa ci gannaawam, wal ta tashahhad te nga taaya, wal tusallim te nga sëlmal, tan fus kon nga sell. Tisbaar bi la ca rawee benn rakk, xam ne kon fekke nga ci ñett, kon bu jëkk ba lay doon. Kon bu ilimaan sëlmalee boo jógee ba taxaw doo wax allahu akbar, ngay jekki-jekki rek tàmbalee jàng fatiha aku saar te yàllu ko boole ci, ndax tisbaar kenn du ko wax ca kaw. Su rakka boobu jeexee rek nga toog taayi sëlmal mu daal di mat. Da nga dégg ba tàyyi nag bu ilimaan sëlmalee ba nga jóg ba taxaw bul wax allahu akbar. Léeg-léeg itam nga dégg waxal allahu akbar bala ngaa tàmbalee jàng fatiha ak saar. Waaye takk-takk bi mooy su fekkee la nga fekkee jullit ilimaan ñaar rakk dong la, ëpp ko yéesu ko, du benn du ñett, mooy la nga am ci julleem daal du benn du ñett, ñaar rek la. Kon bu ilimaan sëlmalee ba nga jóg ba taxaw da ngay wax allahu akbar door a tàmbalee jàng fatiha. Nga dolli ca bu fekkee ne la nga fekk jullit ilimaan matul sax benn rakk, rakk bu mujj ba ca nga ñëw te fekkee woo jàpp ci wóom ya, kooku itam bu ilimaan sëlmalee ba nga jóg ba taxaw da ngay wax allahu akbar door a tàmbalee jàng fatiha. Bu fekkee nag la nga fekk jullit ilimaan day benn matul ñaar wala day ñett nga xam ne ëpp na ñaar, kon bu ilimaan sëlmalee ba nga jóg ba taxaw doo wax allahu akbar, ngay jekki-jekki rek tàmbalee jàng fatiha. Mel ni bii nga toll ci tisbaar bu la ci rawee benn fekk nga ci ñett, kon bu ilimaan sëlmalee ba nga jóg ba taxaw doo wax allahu akbar, ngay jekki-jekki tàmbalee jàng rek fatiha. Bi nga weesu woon ci suba it xam nga benn rek moom la ci mën a raw, te bu la ci benn rawee benn képp nga ca fekkee. Moo tax mu waxoon la ne la bu ilimaan sëlmalee ba nga jóg ba taxaw moom it doo wax allahu akbar. Waxay suma yafut ka foofi xam ne raw na la min haa ci tisbaar rak xataani ñaari rakka foxum jógal wa kabir te nga kabbar wattu te nga jàng umma zil xisaani ndeyi boroom rafet rafet ya, mooy ndeyi alquran rek muy fatiha, wa suuratan aku saar siran ci yalu, wala tajlis te bu toog idan boobee ba li fi nekk ji dikkeel bi raabi xatiha ci rakkab ñeenteelam ba li tam fu sa ngir nga wéy. Tisbaar bu la ci ñaar rawee kon ñaar nga ca fekkee, ndegam ñaar nga fekkee nag bu ilimaan sëlmalee bu nga jóg ba taxaw da ngay wax allahu akbar door a tàmbalee jàng fatiha. Rakk boobu nga taxaw ñetteel la ci yow, waaye da nga ciy jàng fatiha ku saar te yalu ko ndax moo tolloog ba ilimaan njëkk a julli. Rakk boobu ñetteel la ci yow bul fa toog, bu rakk boobu jeexee da ngay jóg teg ca beneen mi sab ñeenteel, da nga jàng ca fatiha ku saar te yalu ko ndax ñeenteel la ci yow waaye ñaareel la woon ci ilimaan. Te rakk bu ne boo koy fay la ci ilimaan jàngoon moom nga ciy jàng, bu dee fatiha kese la ci jàngoon boo koy fay moom rakk booba fatiha kese nga ciy jàng. Bu dee rakk boo xam ne ba ci ilimaan tolloo da caa jàngoon Fatiha ku saar, yow itam boo koy fay da nga ciy jàng fatiha ku saar. Foo xam ne it ba mu fa tolloo dafa doon biral wax ca kaw, boo koy fay yow it da ngay wax ca kaw. Fu mu doon yelu it boo fa tolloo yow it da ngay yelu. Waxay suma faatat foofi xam ne raw na